Kii di Thioune Boutique la ñu condamné à un an de prison dont 6 mois ferme ak amende bu toll ci 16 millions de francs CFA. Tribunal de grande instance bu Diourbel rendre na verdict bi ci affaire bi opposé tiktokeur bi di Thioune Boutique ak benn pharmacien. Pharmacien bi ci boppam moo jotoon a porter plainte Thioune Boutique ci li mu récupéré 15 millions ba noppi te livré wu ko trois terrains yi mu ko jot a jaay. Ñu fàttaliwaat leen rek ne kii di Thioune Boutique ñu ngi ko gën a xamee ci canular téléphonique yi muy def ci réseaux sociaux yi, rawatina TikTok.
Ci mbirum Thioune Boutique ci laa ñëw di ci indi leeral ci ñi ko war a xam ak ñi mu war a leer ci ñoom ak ñi nga xam ne nangu nañu dogalub Yàlla. Avant tout d'abord, maa ngi jégalu ñëpp, yenn site internet yi nga xam ne bi ñu déggee ne Thioune ak ki mu amal problème, man maa taxoon ñu xamante ñi ngi ma doon woo ngir bëggoon ma indi ci ay leeral wala ma def ak ñoom interview. Maa ngi koy jégalu bu baax a baax. Ñenn ñi waxoon naa leen ni leen wax dëgg Yàlla bëgguma wax ci lu ma leeragul wala loo xam ne dogal wàccagu ci ma di ci àddu. Foofa itam ci laa taxawee. Kon audio vidéo bi, képp ku ko déglu rek, li nga bëggoon mu leer danaa ko fi leeral, liñ mat a leeral dinaa ko ci leeral, li ma ci xam danaa ko wax. Kon yéen ñi nga xam ne doon ngeen ma woo pour def ak man interview wala yooyu, maa ngi leen koy jéggalu bu baax a baax, ndax sama mbirum bopp sax yu ci bari du ma ko wax ci ay réseau, waxantuma nag loo xam ne dafa dal sama nawle. Bi ci jiitu mooy atte nañu Thioune Boutique jeudi prochain, jeudi passé. Bi ñu ko attee, bi ñu demee ba waxtu wi xaw a naaj, ñi doon atte bari dañu ne dañ koy renvoyer ba jeudi bii di ñëw, muy jeudi bërki démb bi ñu romb. Atte nañ ko ci ba joxe nañ décret bi, joxe nañ dogal bi, li nga xam ne moom la yoon validé lépp dinaa leen ko andil. Moom nag moo ma ci jox ndigal, bëgguma ci woon a àddu ndax mbirum yoon dafa xóot, donte lu ci bari xam naa ko ci, ndax Thioune mi nday mbili gi mën naa ni saa buy woote dinaa bokk ci ñi muy woo. Ki ma amal jafe-jafe itam damay dégganteeg moom avant moo agsi bi ngir ñaan ko njekk, doon ci waxtaan ak moom, ndax Yàlla dogal na seenub xamante ci man la jaar. Waaye yooyu yëpp amul solo, dafa fekk ni rek yu mel nii bu amee ay rumeur dafay jug, kenn ku ne da ci wax, ñi maîtriser danañ wax, ñi maîtriser wul danañ wax. Xëy na man mi nga xam ne xaw naa cee xam dara nag, du ñàkk ma mën cee am lu ma ci leeral, li ma ci war a leeral ak ñi ma ko war a leeral. Thioune àtte nañu ko, bi ñu ko àttee 6 weeri kaso la ñu koy tëj. Un an la ñu wax ne lañ koy tëj, mais 6 mois yi sursis la. Ku ne xam ne ne un an 12 mois la, 6 mois yi sursis la, yeneen 6 mois yi daf koy tëdd. Tëdd na un mois 8 jours, des na 5 mois. Li ko yoon di toppe nag mooy 15 millions ak beneen 1 million boo xam ni ndàmpaay la, muy 16 millions. 16 millions yooyu ñu koy toppe nag, 15 millions yi la ñu wax ni moom la juge bi validé ni ko yaa ko yoreel diw, kon na nga koy fay falaa budda mënul ñàkk. Beneen 1 million bi pour ndàmpaay la. Thioune nag mooy wax ak man, parce que man bi ñu joxe décret bi fekkuma fa, demoon naa àtte ba, mais bi ñuy joxe verdict bi fekkuma fa. Expliqué na ma, déggante naa ak ay fameem ci ñi ma ci war a dégganteel ak ñi nga xam ne jàpp naa ne liñ ma ci wax du deñ. Moom itam bi ñu déggantee, li tax sax ma def vidéo bi mooy fi mu toll ba ñu koy defal lii, kenn ku ci nekk ci ñun mën nga faa toll, ndax sa tayiwaay ju ne mën naa doon sa suba, te boo nekkee ci kaw sax bu rekk ci suuf, ndax saa booy wàcc mën ngaa daje ki ci suuf mu yéeg. Moo tax natt du wees, te ñun ñëpp ay jaam lañu, dañu nangu dogalu Yàlla. Numéro bii may affiché, numéro Njaaye Cuun la. Njaaye Cuun jigéen la, waaye magi Cuun la, ñoo bokk ndey ak baay, sonn na ci lool. Képp ku ci bëgg lu gën a leer li ma wax, boo ko woowee dina la ko wax, comme site internet yi ma doon wook yooyu ngeen dégg ko noonu. Képp ku Yàlla mën loo itam nga mën cee jàpp te Yàlla tax, fii sabilillahi nga jàpp ci, ndax soxla nañu ko, ndax 15 millions la ñu koy toppee ak beneen 1 million boo xamante si nii ndàmpaay la ak 6 mois yu mu war a tëdd, te teewul dafay fay. Kon côté boobu ci laay waxee, nañ ko jàppale ndax suñu frère la, te chaque jour ñu sarax ku ñu xamul te situation tax ñu du ko sarax. Cuun nag sàkkuwul sarax, mais ndimbal lay laaj te yaayoo na ko, ndax donte benn bis la mës naa bégloo li ëpp ci Sénégalais yi. Kon bu kenn xeeb, bu kenn yéem, nañ woo Njaaye dugalal ko àddiyee luñ ci mën te Yàlla tax fi sabilillah. Ku mën lu ko ëpp itam nga def ko ci ngir ñu yëkkat dara teg ko ci loxo kem amal problème, bu génnee di liggéey di fay, Yàlla delloo ko ci activité. Na ko ñëpp déggee noonu te xam ni 15 millions dañu koy toppee ak 1 million boo xam ni ndàmpaay la ak 6 mois yi mu war a tëdd. Tëdd na 1 mois 8 jours, des na 5 mois. Kon nag na ko ñëpp jàppale te xam ne suñu frère la. Numéro boobu am na Wave, Magi Cuun moo ko yor. Man nag bu ma kenn dugalal xaalis, yéen yor sama numéro, ndax mbirum xaalis dafa xaw a sensible. Loolu ku ma woo bëgg maa dugalal, ma jox la numéro magam bii di Njaaye Cuun. Kon Cuun mi ngi ci jàmm, waaye na ko ñëpp ñaanal te dooleel ko, jàppale ko ci wàllum koom lu ci waaye mën ngir mu teg dara ci taabal ji, bu génnee dellu ci activité bi. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Mbokk, salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Ablaye Naar. Mbokk yi, lu jëm ci mbirum Thioune Boutique, dogal ba wàcc na, yoon àtte na ba noppi. Mbokk yi, mu di coow loo xam ne am na comme ko amanteel jëm ci mbirum xaalis. Mbokk yi, alxames ba la ñu jàll la ñu àtte Thioune Boutique, waaye alxames bu démb bi la dogal bi wàcc. Yoon nag la mu wax moo di Thioune Boutique dina fay bor bi mu toll ci 15 millions yoo xam ne Thioune Boutique war na ko fay, na ko itam alamaan ko lu toll ci 1 million. Lépp soo ko boolee mu doon 16 millions. Ba tey mbokk yi, yoon yemul foofu, daal teg Thioune Boutique benn ati kaso. Ati kaso bi nag nii la demee: 6 weer yi lay tëdd ci kaso bi, beneen 6 weer bi ci des Thioune Boutique sursis lay doon ci moom. Mbokk yi, mu nekk nag mbir mu doy waar, waaye nag mbir mi ca dëgg-dëgg nii la mujje. Mbokk yi, Thioune Boutique nag jot naa tëdd benn weer, kon nag 5 weeri kaso moo ko dese, waaye nag war naa fay lu toll ci 16 million. Mbokk yi, ca noonu nag laay xamal ñëpp ni képp koo xam ni amoon nga yéene yi jàppale ko ci mbir mi nga xam ni mi ngi ci taxaw ko ci bor bekk yeneen yu ko nuru, jamono ji nag lay doog a mën a nekke ginnaaw bi yoon dafay liggéeyam ba noppi. Mbokk yi, képp koo xam ni bëgg ngaa jàppale Thioune Boutique, wooteel ci numéro bi, di nga jot magam bu jigéen, bépp leeral boo xam ni soxla nga ko ci mu daal di koy leeral, mu di 76 949 05 83. Njaaye la tudd Thioune Boutique. Yàlla na Yàlla wooweefal yan bi, nattu yi nga génn ci jàmm. Jërëjëf.